Di leen baal àq bu baax ci weeru koor bi ñu dugg ci, di leen baal àq, di wax Yàlla ñu Yàlla boole baal teew ko ay at yu bëri, nangu ñu suñuy koor, nangu ñu suñuy jaamu Yàlla bi jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi di 15 au 21 mars 2024, waaye di 5 au 11 Ramadan 1445. Ñu ngi salaatu 6 heures 0 minute suba si, ñu ngi koy julli 6 heures 15 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 28. Géewee ñu ngi koy julli 20 heures 28. Di wax tamit comme yéen ñi nga xam ne yéen a ngi féete ci yeneen régions yi nga xamee, comme régions yi nga xam ne moo nekk hors Dakar, di wax yeneen heure yaa ngi noonu. Dakar moins de zéro la, waaye ñi nga xam ne ngi féete wa Thiès ñu ngi def moins de une minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel ñu ngi def moins de 5 minutes, Fatick ñu ngi def moins de 6 minutes, Kaolack ñu ngi def moins de 6 minutes, Ziguinchor ñu ngi def moins de 7 minutes, Kolda ñu ngi def moins de 12 minutes, Matam ñu ngi def moins de 15 minutes, Tamba ñu ngi def moins de 15 minutes. Di wa nekk di wax loolu.